Mbokk jullit ñi, na nuy rafet njortu ci sunuy morom tey jàppalante ngant. Kenn ci nit ñu baax ña ci téere bi ñu tuddee ma annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa giñoon ne su ma gisoon sama mbokkum jullit mu taxaw ci aw montagne, mu ne ana rabbukumul aala, mu ne nit ñi man maay seen borom, man maay seen borom bu kawe bi, nee ne dinaa rafet njortu, rafet njortu gu tolli ne ma ne kii nekkut di bokkaale ne moom mooy, wala nekkut di woote woone ab yàlla la. Danaa rafet njortu, rafet njortu gu toll ne ma ne kii de dafay jàng laaya jooju ca suratu Naziaat: fa xachara fa naada fa qaala ana rabbukumul aala. Allahu akbar! Xoolal ñoom fa ñu tolloon.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wassalaam ala rasulillah. Yaa axi, islam lu mu ñu digal mooy ñu àtte lu feeñ, mais lu nëbb la islam wax duñu àtte, waaye lu feeñ islam nee na moom la ñuy àtte. Ku taxaw wax waxam, jëf-jëfam mu feeñ, kooku dañ koy àtte ci jëf ju feeñ ci, dañ koy àtte ci wax ju mu wax. Wax ji nga wax ni ne xawma téere ma annabi bu nit ne woon ana rabbukumul aala, wax la Firawna waxoon, dañuy rafet ci moom njort, dañuy rafet ci moom njort. Loolu xata, dañuy xokk ma ni wax ji kufr la, dañuy àtte ci moom ni wax ji kéefër la. Lu tax mu wax ko nag, daa màndi wala dafa dofal leneen la, mais wax ji dañuy àtte ni yéefar. Mbokk, yaa taxaw wax ni xew-xew boobu dañ fay jaamu yàlla, xew-xew bi daa yaa ko wax, ñëpp di dégg. Comme ci li nga wax la ñuy àtte. Yow yaa ne jaamu yàlla la, yaa ko wax, te xadis ñëw tere tukki takk jaamu yàlla loolu ñett dëkk yi. Yow loolu nga saxal bidaa boobu ni jaamu yàlla, yaa ko wax. Comme li nga wax ci loolu la ñuy àtte, yaqin lañ ci am, du njort. Am na beneen audio boo xam ne dégg naa ko ci ay mbokk, mbokki di la nasiha, nga ne leen yow yaa ngi ci yoon ba di dem, nga ne yaa nga ca yoon ba di dem. Comme yow danga cee woon nit ñi pare, yow da ngaa dem encore. Comme da ngaa jëf wax, comme yaqin lañ ci am, du njort. Al yaqin la yazulu bi shakk. Comme li nga wax confirmer ko, loolu yaqin la, loolu lañu sukkandiku. Nga jëf encore, nga dem, nga wax nga ne maa ngi nii di dem, ne samay njaboot dem nañ, maa ngi nii di dem, nga jëf. Comme leer na, comme fii zann amu fi. Léegi nag sa jëf ji, jëf ji ngeen jëf, man ñi ma ci alerté mooy mbokk ahlu sunna yi, ñi nga xam ne ay taalibe lañ bokk, ñooñu taxul may wax. Ñooñu moom li ma leen di woo, li ma leen war a leeral mooy ñu xam ne tariixa du diine. Mais yow mii, lu tax ma taxsir mbokk yi, mbokk ahlu sunna yi ñoo tax may wax, ñi nga xam ni dañoo foog ni yow ci sunna ngay dox. Suñu devoir la, talabatul ilmi, duaat ñu mel noonu, ñu taxsir leen, moytuloo leen. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran mu ne: wa qad nazzala alaykum fi lkitaabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum xatta yaxuudu fi xadiisin gayri innakum idan misluhum. Demal ci tafsiru Tabari, tafsiru Albagawi, tafsiru Sedi, kutubu tafasir, nan lañ ko firee? Nañ ko firee mooy soo gisee ñay jëfe bidaa, bul dem ci ñoom te bul toog ci ñoom. Boo ko defee rek, yaag ñoom yéen a bokk benn ngeen. Comme yow axi, dangay jaamoo yàlla ci ay bidaa, te kuy jaamu yàlla ci ay bidaa kooku du sunnit. Man ñii ñoo ma si ñor. Woo nañ ma nag après vidéo bi, ku nekk woo na ma wax ñun peut-être ñu leen xam ne loolu yàgg ngeen ko def, boo wax ay yeneen wax, waaye man li ma ñor mooy li ngeen di wax ci diine ji te fekk wërul ma, loolu moo ma ñor, leneen ñoruma. Comme mbokk ahlu sunna yi laa wax, ñii ak seen groupe bi mooti leen bu baax, ay njaxas lañu yor, dañuy woote ci bida, di teew ci ndaje ahlul bida, di ci woote, di ko feeñal, moytu leen. Dem nañ sax ba sol seen yi xam yi sax koppati ba ñuróole seen bopp, ba ku leen gis jàpp ni surit la, ñu sëgg di jàng ay xasida. Waaw, loolu yëpp xam nga dafa am luñ ci namm. Waaw, dafa am ñoom luñ ci namm quoi. Comme moytu leen bu baax, ñii ay njaxas lañu yor, dañuy jaxase bida ak sunna.
Kanta alquran nag, woote woo alquran, loolu ñëpp ko mën. Waaw, woote woo bëgg alquran rek taxul nga mucc de, yaa axi. Ndax bidaa ginnaaw bokkaale ak njibar, bidaa mooy bakkaar bu gën a rëy. Ka ci woote ak ka koy teew, du mbubboo alquran mooy tax moo koy sauvé, déedéet. Am na Baay Faal yu du julli, duñu woor, ñoo la dàq jàng alquran foofu. Daf leen a jëriñ? Jëriñu leen dara. Ñu bari nag ci genre fa la ñuy jaar alquran, bëgg alquran, nangam nangam, du ñu weddi bidaa, du ñu weddi dara, lu ñëw yóbbaale leen. Waaw, bidaa ak lu ñëw rek da leen di yóbbaale. Waaw, ñoom nag ñëpp kontaan, comme genre discours yi gis nga ñoom yii quoi, genre discours yi ñëpp dañu kontaan, discours yi émotion, ku leen dégg naan ndeysaan, ay wallaay, ay dafa yaru, ay wax dëgg. Comme mbokk ahlu sunna yi, moytu leen ñi. Boroom xam-xam yi, bu ñu demee ba bidaa tasaaroo bëri njaxas, xàmmeewuñu kan mooy wax sunna, kan mooy wax bidaa. Ku ci mel ni Ibnu Sirin dafa ne: inna hada al ilmu diinun fanzuru amman taaxuzu diinakum. Waaw, xool leen bu baax si ñan ngeen di jëlee seen diine. Xool leen ñi nga xamante ni ay talabatul ilm lañ, seen dund yëpp ñu def ko ci xam-xam, jàngi xam-xam, di ci woote sunna bu leer, ngeen jël ci ñoom diine. Wallahu alam.